Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
Fii ci Kër Massar, ci arrêt 54 bi, nemmeeku bi mooy oto demul, oto dikkul. Lu wundul li nag mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum transport ñooy amal doxum ñaxtu ngir état bi daal di leen di bàyyiwaat xel, ndax dañoo jàpp ne nu ñuy passé seen permis dara jàdduwu ca. Ba 6 heures jotee ba tey client yi ngi taxaw, borom sareetu fas yi di ci profito ngir am ca lu ñu yóbbee seen kër. Ci loolu ñu cay prox ndollu di fësal seen naqar ak état bi sànni gum leen sànni. Ci di Serigne Niang bokk ci ñu jiite garas bi, mu ngi ciy indil ay leeral.
Waaw, Serigne Niang lañ may woowee. Grève bi, li ko sabab boo xoolee dafa bëri, ndax ñu dañoo nekk ay ndaw, amuñu lu bàyyi lépp, nekk ci oto yi di jàngi métier, dem ba benn instant am lu bëri li nga xam ne dañu koo tënk. Ndax tey même buñ toogee benn point sax tamit ci âge bi nga xam ne dañ ne boo amulee 25 ans dootoo am permis, te boo xoolee jeunes yu bëri 30 ans doo am permis, te jeunes yu bëri boo demee ba am 30 ans tamit kon bay boo nga bañ a bàyyi jàng métier, ndax tey doo bàyyi sa activité yi nga war a jàng ci dem di lang oto ba war a am permis, boo waree paas ñu ne amagoo 30 ans, loolu day métti. Waaw, grève képp nga xam ne bokk nga ci transport, njabootu transport yi ñoom ñoo ci bokk. Non, man moom jàppewu ma ne problème mu xaalis la, te du problème mu xaalis, ndax tey lu la sa liggéey jo moyet doomu aadama du la ko may. Non, du ñàkk déggoo, ndax bu ñàkkoon déggoo kon tey boo xoolee Sénégal oto benn amul benn auto transport bu fi daw. Non, ma lim ñu ci mën a jural moom bëri na, ndax ay gàllankoor la, ndax tey aussi doo nekk jeune ba pare war a jàng sa métier ba mokkal, nga war a dem uti sa diplôme. Léegi tey bu la neex kon mën nga dem sàcc wala nga dem agressé, ndax tey doo jàng sa métier ba pare war a am di sa diplôme bu nga xam ne moo la war a satisfaire, ñu ne duñ la ko jox. Non, jooytu nañ fu ne, fu ne jooytu nañ ko, mais boobaak léegi defoon nañ fi premier grève, mais après bi ñu toogee dañu joxante woon rendez-vous, ñu joxoon ñu délai, boobaak léegi dégguñu ci dara, loolu la rek. Non, xam nga tamit maanaam am na li nga xam ne mayewul dara, violence bi mayewul dara, di baare di taal, bu boobaa ñun ñi nga xam ne ñoo yor oto yi buñ taalee tali bi ñun ñoo ciy gën a loru, wala di sànni wala xamoo fu muy dal, mais ñu ku nekk yaa yor sa oto bu leen nga gaare. Am na ñi nga xam ne tey dañuy liggéey bu amulee lu la yóbbu, lool rek grève la. Non, askan bi ñoo ngi leen di bàyyi xel, mais tamit sama bopp du moom la gënal, du bañ naa la, du ma xëy di la yóbbu di la yóbbu, fekk man li may yóbbu tamit am na li nga xam ne moom may lor. Il faut ma ki nga xam ne tamit li nga xam ne sama intérêt ak sa intérêt ñu bokk benn intérêt bi moo gën. Waaw, affaire bi moom du xaalis, ñun dañoo bëgg affaire daa nekk li nga xam ne moom ñun suñu kii rek lañ bëgg, ñun ñu am jàmm rek. Affaire ñu xool nu ñuy organiser ak suñu rakk yi nga xam ne ñoo ngi jàngi métier, nekk ci ginnaaw super yeeg bus yi di lang, dem ba bëgg am 18 ans wala 20 ans, war a am passé permis, ñu ne la doo passé permis fekk amoo 30 ans. Serigne Niang laa tudd. Yaa ngi terminus 54. Chauffeur la.
Cheikh Diop, Poste Thiaroye. Yàgg naa fi fajar ba léegi maa ngi taxaw. Man loolu laa xamul sax, man damaa yeewu ñoo taxaw ñu ne oto yi leen grève. Man dégg ma ndax maay guddee wàcc. Loolu moom du yoon moom. Ñu dellu si la nekkoon. Xanaa nguur gi jàppale leen rek, ñoom li ñuy laaj nguur gi dimbali leen si ñu mën di liggéey normal moo gën, ndax ñun fu mu toll nii oto yi lañ yaakaar pour dem xëy wàcc. Ndax oto yi baax nañ si dëkk bi, mu ñoo ñu jàppale pour ñu mën a xëy wàcc léegi léegi. Looloo tax quoi dañu si war a jàpp pour suñu liggéey mën a dox. Non, day métti kay, day métti, day métti, dana sooxe suñ comme koy, ndax isaan toll nii oto yi ñoo ñu yóbbu ñuy xëy ñooy wàcce. Saa yi bu ñu taxawee day métti si ñun, ndax oto bu lay mën a jëlee fii ba Poste Thiaroye yombatul léegi fu mu toll, ndax oto yi ñoo jël route boobu, ñoo jël yoon woowu, yombatul. Loolu sax quoi. Yaakaaruma si loolu, dañuy màgget ay 30 ans kay jëm kaw moom, loolu lay fekk nga màgget. Chauffeur bi kay ndaw ndaw moo baax si chauffeur, waaye chauffeur mag moom ba day war a démissionné, keneen ñëw toog, xale ñëw toog, loolu la quoi. Ñaax bi daal mooy maanaam ñi naxlante nguur gi, ndax nguur gaa leen ëpp doole, ñi naxlante ak moom, ñi neexal nguur gi mu jàppale leen si leen bëgg noonu, ñu fexe jaar si yoon wu leen nguur gi jaarloo, ñu jaar fa, ñu mën a am leen bëgg, ndax ñun ñii ñooy dugg ci ñoom, ñoom bu ñu taxawee ñun dañuy sonn. Waaw, noonu la demee.
Nooñu moom il faut ñu daw moom, luñ toppee ñu dara.
Toppee ñu dara quoi, billaay walaay. Ñun ak borom oto yi ñun bokkuñu quoi, ñun toppee ñu dara. Sinon si dëkk bi lañ bokk, ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ay sénégalais lañ quoi. Billaay, mais xam nga rek gaan fas gaan boo comme boo grévé nii, fas bi bu wàccee nii dafa war a lekk, dafa war a naan, noonu la fay demee quoi. Boo ko yeewee rek gaan du la arrangé quoi, affaire noonu la fay demee. Waaye saa waaw bu baax ka ñu gis suñu bopp quoi, ñu gis suñu bopp bu baax a baax. Bu ñu grève, bu ñu bëggee rek ñun ñu gis suñu bopp quoi, ku nekk ak sa wërsëg quoi. Bi nii non, avant non, oto bu ñu grèvewul nii ñun du ñu yëpp quoi. Oto bu ñu grévé nii, non, oto bu ñu grévé du ñu yëpp ay nit quoi. Oto bu ñu grévé ñun du ñu yëpp ay nit.
Lu ngeen yëpp?
Ay kii rek, ay ça dépend, ay bagage rek, bagage yu ñu yëpp moom bëri na moom. Ay yëpp ay ciment, ay carreaux, ça dépend daal. Loolu yëpp dañuy liggéey saa nii. Non, du nekk gàllankoor, du nekk gàllankoor de. Bilaay, du nekk gàllankoor moom. Saa yi moom kontaan, ñu gis suñu bopp baax a baax a baax. Liggéey bi sax si kanam lay gën a dox, guddi guddi gi lay gën a dox. Man moom fii laay daw quoi, arrêt 54 fee Mbedd Fass, fu waay wàcc 200. Ni nga gis ni état moom gëstuñu borom sareet yi moom, gëstuñu borom sareet yi de, gëstuñu moom vraiment, gëstuñu. Billaahi, dañuy seetaan nii quoi. Borom oto yi mayuñu jàmm, mayuñu salaam. Billaahi wallaahi wa taala, te ñëpp ay sénégalais lañ. Noonu la fay da ngay gis, xoolal oto bu daw, xoolal ba dugg sax mbokk fas bi du la sax faale. Oto yi ñu ngi jeexal suñu fas yi, oto yi ñu ngi rey suñu fas yi. Billaahi wallaahi wa taala, affaire noonu la fay demee quoi. Te fas bakkan la yor bàyyi, ñëpp ay sénégalais lañ, nañ jàppalante ñun ñëpp. Affaire noonu la fay demee quoi. Man Texe laa tudd, Texe Thiaw. Waaw, maa ngi dëkk Joal. Boo demee Joal tamit mbaa Mbour tamit, li ñu transféré nekk loolu moo fa am quoi, li ñu dawal nii rek moo fa am. Billaahi, xam nga di gërëm waa Joal, waa Mbour, waa Nguéniène ñëpp, sant leen yéen ñëpp, di faat ñoom ñëpp daal. Fàttewuma kenn, kontaan si yéen rek. Serigne Touba nice kay.
Waaw, man maa ngi tudd Modou Mboup, waaye Thiam Yënga lañ may wax si borom sareet yi. Moom Yàlla def na ñun ci sareet la ñuy yëngu, sareet lañ xam, te sareet ñu ngi ciy dund, ñu ngi ciy tedd, ñu ngi ciy joxe dépense, ñu ngi jox fas yi luñ lekk. Te booy yi ànd ak ñun lu ndaw ndaw yi ngay gis nii, koo ci gis di ko jox 2000 wala 3000 saa boo wàccee. Te ñun sareet lañ xam, te problème bi bëri na. Ñun ay sareet lañ yor, ci lañ yor kër, ci lañ yor jabar, yor ci doom, ba nit mënuñoo fay ci liggéey bu ñuy liggéey. Waaye problème bi bëri na. Bu ñu amee problème, bu ñu demee gendarmerie, dañuy ñàkk suñu saret. Bu nit sax mën a romb mbëkk la, dañuy ñàkk suñu saret. Ñaar saret lañ, ñaari saret lañ manqué. Saret yu bëri ñàkk nañ ko ci gendarmerie yi. Bu la nit da lay romb sax mbëkk la, nga am problème, boo demee ñu téye sa saret foofu noonu. Kër Massar boo demee, saret yi foofu nekk yëpp bëri na, borom saret yi bëri na nag, waaye ñuy jalgati am na, am ñoo xam nag liggéey la moo leen tax a jóg. Te saret dafa barkeel, ndax 100 francs bëriwul. Saret, borom saret li muy am 100 francs moo ci gën a ndaw.
Non, tey yokk ngeen ko 200.
Non, yokk nañ ko 200, waaye 200 jëriñu dara, dimbal nit ñi rek moo ñu tax a jóg. Ndax ñun li ñuy liggéey moo gën a seer 100 francs, moo gën a seer 200. Ndax saret lu ci tege course 100 amul. Ñun suñu course 3000, 5000 jëm kaw, ñun la ñuy liggéeyee. Waaye tey bu nit ñi taxawee ni ñëpp tey seen loxo bëgg a dem, amuñu fu ñu dem, moo tax ñu génne saret yi. Waaw, loolu moo tax a jóg. Non, kuréel boobu ñun bëgg nañ ko, waaye mënuñu koo am. Ndax ñun tey fu ñu dem di wut ndimbal, mënuñu ko am ñun borom saret yi. Est-ce que mës nga dégg borom saret bu grève? Est-ce que mës nga dégg saret bu fiir di rey ko? Est-ce que koo dégg? Amul fenn. Te tey kër yi nga gis, étage yi ngay gis ñu taxaw yëpp, borom saret ci la bokk. Waaw, soo gis tata boo xam tey moom mooy yenu suuf di yóbbu ci kër amul, birig di yóbbu ci kër amul. Ñun saret yi bëgg nañ ko ñu dimbali lool, waaye nag suñu ndimbal ñun chaque jour ak jom la ñuy demee. Mosoo ñu dégg ñuy kaas ci dara, mosoo dégg ñuy grève, mosoo dégg ñuy ñaxtu. Ñun lu ñu am rek lii la. Nit ñi foog ñu yab leen tey, ndax tey borom kër gu war a liggéey, xëy war a joxe ji dépasse, bëgg a dox fii ba ñàgg, loolu mënut a ne, bëgg a dox fii ba yëpp ba loolu mënut a ne. Loolu tax ñu leen di yóbbu, waaye du dara, du xaalis, du dara. Ndax ñun lii fayuñu. Fas dundam dafa seer. Fas li muy consommé nii ñu koy consommé bëriwul. Dund fas moo gën a seer dundu kër. Ma wax la ko tey, fas yi ngay gis bu ñu wàcc di nga lekk 3500 wala 3000, te chaque jour boo amul di nga ko lebi wala nga lijjanti ji ko. Waaye mënoo leen jàpp, ndax ñun chauffeur yi bëgguñu ñu, nañ ko wax te dee. Dañuy romb ci tali bi sax, da chauffeur da lay mbëkk ba pare dem daw dem yoonam. Boo demee gendarmerie di kalaama, ñu leen amu leen kayit, te kayit boobu noonu fa lañ ko war a mën a amee. Loolay problème bi.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, man la Omar Fall laa tudd. Ah, oto yi dañoo gërë. Ah, si man de, si ni ma ko déggee, gars yi nee nañ montage bi leen sonal, te montage yi tamit jaaduwul. Benn arrêt bu ne une heure de temps, kii bu demee sa moroom ñëw, loolu tamit jaaduwul. Ñun tamit bu sañoon nguur gi tamit na si wax tamit. Am na loo xam te tamit, waaw, ñoom tamit dëgg la quoi, war nañoo nekk si kaw tëli bi, mais tamit nañ ko teg si yoon quoi. Waaw, mooy yoon sax, jar nañu kaas ko moom. Waaw nag, instant transport moom, ñun borom saret yi moom, ñun respecté wu ñu moom. Mais wax dëgg Yàlla moom, man saret bi ma yor, waaw, si laa liggéey ba takk sama soxna, laa liggéey ba takk sama soxna. Man moom bonalu ma ko, wax dëgg Yàlla. Ah, man de moo may dimbali si lépp, mais ma sañoon tamit Président tamit nañ si jàppale quoi. Lii dañ siy jàppandu nii rek, mais tamit buñ sañoon tamit, waaw, mu gën ñoo jàppale. Mais état bi tamit man gisuma man jàppale na jeunes yi quoi, ba loolu gisuma ko.
Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.